Liste yooyu ñuy bindu, est-ce que tey jii lu mel ne bindu war na mën a am coow? Parce que ñi ngi gis benn communiqué bu seen parti génne samedi, puisque ñu ngi ci mardi, samedi la woon. Ñu ne seen responsable départementaux yi nekk ci Pikine, bi ñu demee foofu dañoo fa amoon ay jafe-jafe, te nee nañu seen communiqué boobu, ñi leen créé loon yooyu jafe-jafe ñi ngi sol ay effigie APR. Est-ce que tey jii bindu rek ci liste war na mën a am coow?
Warul am coow. Ay la yëwan, bindu kañ ca dëgg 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 warul am coow, ndaxte yow citoyen nga. État liggéeyam mooy mu créer condition yëpp pour que boo egsee nga rang ci yar ak teggin, dëggu, indi say këyit, ñu bind la, nga dem. Kon loolu waru am coow. Mais bu dee bu ñu ko def, bu dee nag da ngay nekk nit ñi nekk en masse, rang ci biti bare, mënuñu dugg, mënuñu bindu, staff bi doyul, nit ñi yendu fa ba ngoon, kooku yëpp mooy indi ay, xam nga, loo gis rek dafa am nu ñu ko war a awale. Te yaakaar naa ni lii mënoon mën na yomb, parce que Sénégal yàgg nañ bindu, yàgg nañ fi def élection. Dëgg la ni nit ñi yokk nañu, dëgg la ni intérêt bi Sénégalais yi am ci politique bi tey dafa yokku, surtout xale yi. Boo xoolee à l'étranger, les jeunes à New York, man sama doom dafa dem ne ma: "Yaay, man dama bind, mais dama mujj liggéey parce que dama fa fekk xale yu dul jeex lu xaaj ñu rang." Donc prime xale yi nga xam ne dañ daan daanuñu am carte d'identité bu njëkk ba à l'étranger, daanuñu intéressé wu seen i parents xëy nañu te ñoom ñëpp dañu bindu. Mais nañu leen bàyyi ñu am ñu def seen choix, nañ leen créer conditions yi. Loolu nag mooy lu koy waral, mooy staff bi nga xam ne bi nañ leen yebal ñu dem fële. Bu ñu nee dañu ñeenti nit a fay ne, na fa ñeenti nit nekk. Bu ñu nee tamit commune yoo xam ne dañu war a am nañu, dañu am problème mu déplacement, nañ leen tegal ñaari bureau wala ñetti nit ñi mën a bindu. Problème bindu war a am coow, mais nag soo ci gisee jafe-jafe en tant que citoyen, en tant qu'acteur politique, mënuloo du dul wax ko.
Yaa ngi koy wax léegi nga ne communication.